الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli si yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di del si si suñu ñaareelu jataay si lël bi nga xam ne dañ si jàngat ay masail yu aju si lii di alxayd wa ahkaamuhu, mooy lu jëm si wàll régal ak ay atteem. Démb jàngat nañ lenn si ay tomb yoo xam ne romb nañ si xamle ay mbir yu bare bari. Yooyu joxe woon nañ aussi benn question, waaye question bi dañ koy yéexe tuuti. Ñu ñëw ci tableau bi, xool leen tableau bi pour mu résumer leçon démb bi ak lu ñu war a jàng tey, kuuru tey. Xool leen, dafa mel ni li ñu war a jàng dañ ko def benn garab, garab boo xam ne dafa am ay banqaas, garab bu am ay banqaas. Kon alxaydu wa ahkaamuhu, wala nga ne baadu ahkaamihi. Bu njëkk bi taarifuhu, dinañ xamle lan mooy xayd, xamle ko ci ñaari anam, mooy lugatan ci làmmiñu arab, wa istilaahan ak ci wàll sharia, mooy ñuy jàngale fiq bu ñu waxee xayd lan lañ ci jublu. Bi aussi mooy xukmul xaydi, atte xayd mooy xukmuhu wa adillatuhu. Dinañ wax atte bi gannaaw biñ ko xamee mooy lan, xam lan mooy attem sharia, xam aussi adillatuhu, ay dalilam, lan la ci alquran wax, lan la ci sunna wax, ak boroom xamam yi lan la ñuy wax ci atte bi nga xam ne moom la ñuy jox xayd. Dem lan lañ ci boole woon? Ahamiyatu dirasati masailil xayd, importance su jàng bunt bi di xayd. Loolu mu ngi ci muzakira bi. Liñ ci dolli tey mooy alqawaid fiihi, mooy règle générale yi boroom xamam yi tënk, wala ay norme yoo xam ne dañ ko wutal bunt bi di xayd, yoo xam ne norme yu am solo la, dalay tënkal lépp lu ñuy jàng. Beneen bi anwaau dima alxaarijati min arrahim, mooy xeetu deret yi nga xam ne day génn si ku jigéen. Xeet yooyu benn borom xamam bu mag bu ñuy wax Ibnu Rushd nee na mën nga wax ñett la. Benn bi day tudd xayd, benn bi tudd istixaada, benn bi tudd nifaas. Soo ñëwee si wàllu alwaanuhu, mooy couleuru xeetu deret yi di génn si ku jigéen ki, ku mel ni Seydou Sabiq si fiqh sunna nee na couleur yooyu lu gën a bari ñeent la. Mën na nekk assawaat wala alxumra wala alkudra wala assufra. Ñu xool fii bu njëkk si xayda lan la ñu waxoon luy cosaan si wàll xayda, lan la imaamu Shawkaani wax? Nee na cosaan bi moom mooy as sayalaan. Sayalaan, sayalaan mooy lan? Mooy luy walangaan. Kon cosaanu xayda moom mooy as sayalaan.
Comme taw bi bu ñëwee noonu ngay gis ndox mi di daw. Nee nañ loolu mooy cosaanu baatu alxayd. Su fekkee si wàllu sharia, waxoon nañ am na ay définition yu bari yi boroom xamam yi jox lii di xayd, ngir bu nekk am na définition bu mu xamle lii di xayd, waaye tënkoon nañ ko si Ibnu Hazm rahimahullah li mu wax. Nee na bu njëkk xayd mooy lan? Addamu al aswadu, lu mu si teg? Alxaasiru, alkarihu alraiha alladi yajri min almara, min mawdiin maxsuusin fi awqaatin maalumaat. Moom lii la xamle lii di règle. Ibnu Hazm di boroom xamam bu mag si al mazhab al zahiri, moom nee na lii di règle: addamu al aswadu alxaasiru alkarixu raixatu alladi yajri min almar'ati fi mawdiin maxsuusin fi awqaatin maaluma. Nee na règle deret la. Ban xeetu deret? Feebar, jigéen bu gaañu si bët? Déedéet. Nee na kon ban deret la? Tabii, deretu naturel la, dafa war a génn naturellement si jigéen bu ko war a gis. Deret boobu ban couleur lay am? Al aswad, day ñuul. Kon am na beneen deret boo xam ne day xonq, wala yi nga xam ne léeg-léeg mu zone, ndox mu zone biy génn si ku jigéen, yi yëpp bu génnee kenn du ko considérer lii di xayd, waaye bu ñuul bi moom mooy règle bi. Deret bi aussi day nekk alxaasir, deret bu dijj, bu tal, day mel ni lu xaw a woy, ngir ne am na deret bu ritax. Boobu ritax boobu la ñu tuddee istixaada, mais xayd bi day nekk alxaasir, day nekk bu dëgër, bu tal, bu far wala bu tal. Deret bi day nekk alkarixu arraiha, day am xet, day am xet. Su amul xet boobu du règle. Beneen biit alladi yajri min al mar'a, buy génn si jigéen. Waxoon nañ xeetu jigéen yi gis règle, nit ku jigéen day gis ak lan? Njombar ak lan? Bukki ak lan? Gëléem bu jigéen ak fas bu jigéen ak unku, njugub, waaw, ak fas bu jigéen. Kon ki ñu jublu fii bu ko jox àtte sharia moom mooy jigéen bi nga xam ne mooy dund ak ñun, du jigéenu rab. Kon allazi yajri min al mara, deret boobu fan lay génne? Fii mawdiin maxsuusin, si bututu njurukaay bi, si digg bututu njurukaay bi. Su génnee si catu bututu njurukaay bi, loolu du xayd, mais day nekk si digg Bututu njurukaay bi. Su génnee it, du heure bu nekk lay génn, day génn fi awqaatin maalumatin, waxtu yi ñu xam. Mooy jigéen bu nekk ku ko miin a gis, am na période boo xam ne bu jotee day génn, day génn nekk naturellement. Su génnee, ku jigéen ki day xam ne réglam moo ñëw. Kon su ma doon résumé bunt boobu, règle deret la bu ñuul, bu dijj, bu am xet, buy génn ci geju jigéen di. Bu génnee it, day génn ci période boo xam ne war na génn. Su ñëwee ci àtteem, waxoon nañ deretu règle najisun, sobe la, sobe la. Léegi mu posé question: ku jigéen ki moom moo sobe wala daa ànd ak sobe? Ah, daa ànd ak sobe, parce que sobe boobu day dem. Bu demee, boobaa kenn du waxati yow am nga sobe. Maanaam nit ku gëm Yàlla moom si boppam du sobe. Yonent bi salaa sallam nee na jullit du sobe, mais sobe day ànd ak moom. Loolu moo tax ñuy wax yow moom da ngaa sobe. Tekkiwul ne ku ko laal rek da ngay dem jàppi, déedéet. Moom si boppam daa am lu mu àndal, loolu àndul ak julli, loolu moo tax du mun a julli. Kon damul xaydi damu najis, sobe la. Bu génnee it, signe la buy wane ku jigéen kooku mag la, ku majeur la. Dalilun ala bulughil mara, day wane ku jigéen ki léegi mag la si lislaam, nekkatul xale, jaamu Yàlla war na ko. Léegi lan mooy dalilul xukm? Lan mooy firnde ne lii di règle sobe la? Wax naa leen, Yàlla wax na si wàll règle jigéen si ban saar? Suratul Baqara, laaye bi nekk 222, mooy fi Yàlla subhanahu wa taala waxee: wa yasalunaka anil maxiidi qul huwa adan. Dinañ la laaj atte yu aju si wàll règle, waxal ne règle boobu sobele, sobal, sobe la. Qul huwa ada, waxal règle boobu sobe la. Kon Alquran moom moo wax ne règle boobu sobe la, loolu mooy àtteem. Bu ñu waxee sobe la, lan mooy dalil bi? Yàlla subhanahu wa taala nee na: qul huwa adan, règle sobe la, tilim la. Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko def mu nekk tilim, kon sobe la. Boobaa ku jigéen ki am na mbir yu bari yuñ ko tere. Yàlla njëkk a wax yi ñu tere jigéen bu am sobe. Bu fekkee dafa am borom kër, du am rapport sexuel. Loolu Yàlla moom moo si wax. Kon foofu kenn waa vie privée la, mais Yàlla dafa wax ak ñi nga xam ne ay couple lañ. Su ku jigéen ki amee règle, boobaa war na wax borom këram dama am règle. Boobaa borom kër mit daf ko war a fekk si atte Yàlla, mooy ñoom ñaar bu ñu sëyati. Lii moom moo tënk liñ doon jàng démb. Moo wax tuuti si leçon tey bi. Règle yi dinañ si ñëw, dañ koy liir léegi. Anwaau dima alxaarija, xeetu deret yi génn si jigéen. Ibnu Rushd, muy borom xam-xam bu mag si ngir Imam Malik, si téeram boobu tudd Bidayatul Mujtahid, nee na ñetti xeetu deret mooy génn. Ñetti xeetu deret yooyu, bu si nekk am na àtte. Bu njëkk, nee na xaydun, nee na buy génn day wane ku jigéen ki ku wër la.
Xayd bu génnee tekkiwul ku jigéen ki daa feebar. Am na ñu bari dañ jàpp ne règle bu génnee rek ku jigéen ki daa feebar. Déedéet, day génn naturellement, wane ku jigéen ki ku wër la, daf ko war a gis. Kon loolu benn la. Atem sobe la. Ban couleur lay am? Couleur bu ñuul. Atem najisun, sobe la. Lawnu bi lan la? Aswad. Lu tax? Am na jigéen bu tudd Fatima bint Abi Xubaysh radiyallahu anha, dafa ñëw si yonente bi alayhi salaatu wassalaam ne ko: man damay gis deret bu bari, damay gis deret bu bari. Yenn riwaay mu ne deret bu tar, bu métti nu muy génnee. Ma bëgg a xam ndax damay bàyyi julli wala duma bàyyi julli. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam ne ko: inna damal xaydi damun aswadu. Lu si tagu? Yoraf. Nee na lii di règle, déglu leen bu baax lu ko yoon salaa salaam tontu, ne ko lii di règle damun aswadu, deret bu lan la? Bu ñuul. Kon si définition bi lan la ñu wax? Addamu al aswad, dañ ko jëlee si xadis bi. Deret bu ñuul la. Deret bi nan la mel? Nee na yu'rafu, deret bu ñu xam la. Ñan ñoo ko xam? Góor yi? Ah, ñan? Jigéen ñu koy gis, parce que ñooñu dem nañ ba maîtriser ko léegi. Loolu mooy benn firi bi. Yura si fatha, yu'rafu. Yenn borom xam ne ñu ne déedéet, dindil fatha bi nga mas ko si suuf. Mooy lan? Yu'rifu. Yu'rifu mooy lan? Mooy bu am xet, kari u raaxiya. Yoon salaa salaam da ko wa deretu règle, deret bu ñuul la bu am xet. Soo maasee si suuf, soo maasee si kaw, yu'raf mooy deretu règle, deret bu ñuul la bu ñu xam. Mooy kenn jigéen ñi réeréewuñ ko, xam nañ lii deret la buy génn si jigéen bu ko war a gis. Soo maasee si suuf, prophète bi daf ko wax sallallahu alayhi wa sallam, lii di règle deret bu ñuul la bu am xet, deret bu ñuul bu am xet, wala deret bu ñuul bu jigéen ñi xam. Boo ko firee rek baax na, ñaar yëpp borom dañ koy firee. Mu ne ko su fekkee bu ñuul bi moo génn, déglu leen, prophète da koy gën a leeral. Jigéen moo ñëw di ko laaj, dafa bëgg a xam. Bari na jigéen yoo xam ne règle da leen di gaar, mais du ñu laaj. Mais saxaabiyaat yi dañuy dem ba si yonent bi salaa salaam laaj leen, laaj ko mu tontu leen. Yonent bi salaa salaam ne ko kon léegi deret bu ñuul la bu ñu xam, wala deret bu ñuul bu am xet. Su fekkee bu ñuul bi moo génn, na nga bàyyi julli, na nga bàyyi julli. Kon wax na ko yi règle di tere mooy lan? Bàyyi julli, doo julli, parce que sobe kenn du ko am di julli. Lu tax? Jàngoon na si surutu salaat mooy lan? At taharatu, at tahara min al hadas wal xabas. Bokk na si condition yi tax nit ki julli mooy nit ki laab. Su laabul mënul julli. Comme prophète moo ko bul julleeti. Kon lii ay atte yu sérieux la, luy ñëw tax julli nu mu réyee mënatoo julli. Kon atte yu sérieux la. Mu ne bu demee nag ba beneen deret bi ñëw bu bokkul ak bu ñuul bi, boobaa saay booy julli yi na nga jàpp. Kon deretu règle sobe la bu jigéen ñi xam, mu am ay àttem.
Ñeenteelu xeetu deret bi mooy istihaada, mooy jorgel. Jorgel moom it deret la boo xam ne day wone ku jigéen ki daa feebar. Dama istihaada day génn, deret buy continuer la, day génn toujours, day ànd ak ku jigéen ki, day mel ni du set. Jamono yonent bi salaa sallam am na jigéen yu ko amoon, ku mel ni kan? Fatima bint Abi Hubaysh, ak ku mel ni Hamnata bintu Jahsh. Kooku nee na 7 ans deret boobu mu ngi ànd ak moom. Bu njëkk jamono prophète amuñu woon lu koy faj, mais tey wàllu médecine nu mu avancé, ku deret boobu am ku mu dal, mën nga dem si wàllu médecine ñu faj ko. Feebar la, benn sidit bu am problème bu tudd azil moo koy waral, wala mu nekk këdd bu seytaane di këdd bututu njurukaay ku jigéen ki, deret boobu di génn ak moom, comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Waaleykum salaam. Kon dama istihaada, ndax dama xayda fii lan la ñu wax? Najisun, sobe la, mais fii du sobe. Fii atte bi mooy ku jigéen ki tahiratun, ku laab la. Fii ku jigéen ki dina julli, dina woor, jëkkëram aussi bu ko soxlee si lal lislaam teraw ko ko, mais nag na dem faju ji, na dem faju ji. Yonent bi salaa sallam bi muy tontu Fatima si hadis bi daf ko wax: innama dhalika irqun. Nee na deret bi feebar la boo xam ne dafa jóge si sidit. Irq moom mooy sidit, sidit bu am problème tax deret boobu di génn di nàcc. Kon bu ñëwee du yàq julli, waaye nag saay bu julli jotee, ku jigéen ki balaa muy julli day dem defaru, defaru ñëw jàpp door a julli, wala sag ñaari julli mu sangu benn sangu, loolu yépp mën na nekk. Beneen bi mooy damu nifaas, mooy deretu gësin, mooy deret buy ànd ak doom buy juddu. Yàlla subhaanahu wa taala ni mu sàkkee doom fi mu nekk, suy génn day am ndox buy génn ngir ritaxal ko yoon bi, comme ni ko Yàlla waxee si suratu Abasa: summa sabila yassarahu. Nee na yoon bi nit di juddee Yàlla moo koy yombal, day ñëw rekk génn. Su génnee nag, comme nit moo buddeeku, moo jóge ci biir nit, deret day génn. Deret boobu di génn nag moom mooy damu nifaas. Deret boobu nag moom ak xayd ñoo bokk àtte, sobe la. Léegi am na ay comprimé yu ñuy jox ku jigéen ki, mën na bañ a yàgg mu jeex. Même buñ ko joxul comme comprimé, ci ahadis yi su toogee 40 jours to setul, boobaa atte nifaas bi jeex na. Boobaa day su setul day yore atte lan? Istihaada. Day commencé di julli boo amee 40 jours to setul. Loolu moom la yenn ngir yi wax. Bu nekkee ngir imam Malik, comme Sénégal ak yenn dëkk yu bari, ñoom dañuy wax fekk amul 60 jours, 2 weer, boobaa dañuy compter ku jigéen ki setul. Su demee ba am 60 jours, boobaa set na. Kon ñoom dañuy wax 40 jours moo ñëw. Su demee ba 40 jours yi jot te setul, yeneen ngir yëpp si àdduna bi nee nañ kon na sangu commencé julli. Ngir imam Malik nee na bu ñëwee ba 40 jours yi te setul, na dolli 20 jours.
Mu nekk ñaata jour? 60. Su 60 jours yi motee tasatul, boobaa na sangu mu commencé julli te mu dem faju ji. Waaye nag léegi defe naa du eggati 60 jours, parce que wàllu médecine léegi dafa avancé bu baax a baax. Kon yii ñoom ñoo aju si wàll li, dinañ ko lire léegi, mais dama koy résumer pour ñu comprendre. Beneen bi mooy alwaanuhu, alwaanu damil xayd, mooy couleur yi nga xam ne liy génn si jigéen. Léeg-léeg ay couleur ñooy ñëw, ndox yi génn foofu. Léeg-léeg day ñëw lu ñuul mooy génn, deret boo xam ne dafay am couleur bu ñuul. Loolu la ñuy tuddee xayd. Ngir ne yonent salaa sallam moo wax: inna damal xaydi damun aswad, deret bu ñuul la. Kon deret bu ñuul bi, loolu la ñuy tuddee règle. Ku ñëw di wax man daal vraiment damay gis toujours setuma, ay taas laay gis, dañuy wax ndax lu ñuul la wala lu ñuul la. Su nekkee lu ñuul kukk la, comme deret bi nu muy, règle bi nu muy génnee, am définition bi, da nga jàppee kon règle bi. Loolu leer na. Ñaareelu mooy alxumra, mooy deret bu xonq cur. Loolu dañ koy tuddee al istihaada. Loolu mooy cosaanu deret. Deret day xonq. Bu xonq bi, xumra bi, loolu la ñuy tuddee istihaada. Loolu du tere jigéen julli. Julli bu jotee day dem defaru, mu jàpp dem julli ji. Su fekkee bu xonq bi amul bu ñuul, bu xonq bi du la teree julli, da ngay julli, da ngay woor. Mais bu ñuulee, xamal ne ñuul bi règle la. Leer na. Léegi beneen bi moom mooy as-sufra. Léeg-léeg ndox mu zone mooy génn, léeg-léeg du ñuul du xonq, dañuy jékki-jékki rek ñu gis lu zone di génn ci suufu ku jigéen. Léeg-léeg al kudra mooy génn. Kudra benn ndox boo xam ne bu tilim la, diggante lu weex ak lu ñuul, wala ndox mu marron. Ah waaw, mu bàyyi couleur marron, maanaam ndox bu nekk diggante lu weex ak lu ñuul, boobu la ñuy tuddee kudra. Bu zone sufra lañ koy wax. Léegi ñaari ndox yi lan mooy seen àtte? Déggu leen, ñoom ñaari àtte la ñuy am. Ñaari ndox yi su génnee ci période bi règle bi di génn, kon nañ koy boole ci règle bi. Ñoom ñaar dañuy jël àtte règle, dañuy xam ne kon règle bi moo setul ba léegi. Ñaari ndox yi su génnee après règle bi, après fekk ku jigéen ki sangu woon na bay julli, mu jékki-jékki gis lu zone li génn ci moom, loolu du sobe, du règle. Boobaa ndox bu génn la rek, na dem rek. Dafa mel ni rek ñandaxit bu génn ci yow. Ñandaxit dina la tere julli? Déedéet. Kon su génnee ci biir règle bi day jël àtte règle bi. Su génnee après règle bi, kenn du ko considérer règle. Moom ak lan? Ak lu ñuy tuddee perte blanche. Ah, damay bañ ñu laaj ko, ma dugalaale ko benn yoon. Benn lii bu da ngay gis lu weex di génn suufu ku jigéen ki, léeg-léeg mu bari, léeg-léeg mu néew. Loolu bu génnee, ku jigéen ki bu julli jotee na dem defaru, mu jàpp mu julli. Na defaru mu dem jàpp julli. Loolu leer na. Defe naa léegi jeex na li ñu war a liir. Léegi mën nañ liir. Yoon bi moo gën a gaaw nga comprendre li ñu war a liir, après mën nañ détail. Waaw, kon démb ñu ngi yemoon si Atte lii di règle, waxoon nañ xukmu damil xaydi, page 2, ah, quatrième ligne, ah, xukmu damil xayd mooy atte deretu règle. Atte bi najisun, sobe la. Sobe boobu si aaya bi moom la Yàlla wax huwa adan, ne sobe la. Beneen bi wa dalilun, firnde la, signe la ala bulughil mar'a, bi wane ku jigéen ki ku majeur la. Kon jigéen bu gis règle rek soril góor. Premier comportement, soril góor, mun nga jël, mun nga wan lor góor, bul jege góor, bul am benn relation ak xale bu góor. Jigéen sa bu fonk boppam toujours day aar boppam, sinon bu sàgganee boppam, ku sàggan day ñëw def ko lim koy def, toñ ko, yàqal ko avenir am, dem nag di dox soxlam, moom mu nekk ci métitam. Soo gisee règle rek commencé di protéger sa bopp. Lépp lu jëm ci wàll ay mbëggeel, ay santé yooyu, sori ko. Ku la yónnee message nga ne ko xam damay jàng, tàllaguma yore. Waaw, bul toog fa di wax ça va bien yu mel déedéet, bul ubbil sa bopp buntu bopp, protéger sa bopp. Su nekkee yow da nga tànn pour jàng, pour suba nga nekk cadre, jàppale sa bopp, jàppale sa réew, il faut signe boobu day wane yow mag nga léegi, charia, jaamu Yàlla war na la, sa bututu njurukaay bi ubbeeku na, mën nga am doom su fekkee da nga jote góor. Kon booy jote góor na fekk dañu jaar fi charia fi mu la jaaral, mooy nga dem bëggante góor, mu dem say kilifa ñu may la, mu joxe can, ñu am ay seede, ku góor ki assumé. Waaw, yow it nga assumé parce que yaa jël avance jàmbur. Waaw, kon loolu day wane ku jigéen ki léegi mag la, nekkatul xale. Nee na wal aslu fil xaydi, li cosaan si wàll règle, aaya mooy aaya bii di ñëw fi Yàlla subhanahu wa taala waxee wa yasaluunaka anil maxiidi. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dinañ ñëw di la laaj. Kon ñoom ñoo doon laaj, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tontu wala alquran tontu. Wa yasalunaka, dinañ la laaj yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, anil maxiid, mooy atte. Gis nga si atte lañ nekk, atte règle. Qul, waxal, atte règle, huwa, règle bi, adan, sobe la, sobe la. Boobaa kon ku jigéen ki foofu it nañ jàngale, am na jigéen yu sàggan si ñaari anam. Am na jigéen yoo xam ne seen wàll ngëm Yàlla dafa suufe lool, wàcc ba dañuy dem si ay njabarkat, ñu leen di laaj ay deret, deretu règle. Loolu jigéenu jullit waru ko def, warul dem si njabarkat, warul joxe deret boobu. Deret boobu sobe la, kenn sa waru ko gis. Même toilette bu demee foofu, tas tas bu mu ko bàyyi foofu ba benn la. Ñaareel bi it, su demee ba règle bi mu set wala sa période bi muy gis règle, moyen yooyu nga xam ne moom lay jëfandikoo di ko téye deret bi, loolu bu ko benn doomu aadama teg bët, na koy sànni si mbalit, mu bañ ko bloquer douche bi. Ah, loolu it nañ ko, parce que boo demee toilette yu bëri da ngay gis suñu toilette yi léeg-léeg day ñëw fekk mu fees bloqué, fekk ku jigéen ki moo jël loolu rek dugal ko foofu. Parce que boo dugalee foofu lu mu yàgg-yàgg fos bu feesee suñ ko génnee dañuy génne dara, te bu boobaa wax dëgg Yàlla loolu bët waru si tegu. Yow demal dugal ko si mbuus, sutura sa bopp, nga dem sànni ko foo xam ne day dem si mbalit ba ngir ne sobe la. Te boo koy sànni nga ne bismillah.
Parce que seytaane yi aussi léeg-léeg mën nañ la di topp, di xool yow si sobe pour jaaree la foofu. Sooy sànni comme sobe la, waxal bismillah, comme ni nga doon demee si duus di wax bismillah dugg foofu pour seytaan bu mu la munal dara. Sooy sànni nga sànni ko. Boobaa nag boo sànnee, keneen ku fa dem, kooku moom moo nekk nit ku bon rek, ku baaxul. Mais yow lii la war def nga ko. Nga bañ ñëw rek si mbedd bi sànni ko foofu it, xale yi di ko fubal wala yu mel noonu, déedéet. Jigéen aussi dafa war a nekk ko set. Kon qul huwa adan, waxal règle sobe la. Yàlla ne faatazilu, na ngeen beru, na ngeen sori annisaa, jigéen yi, fil maxiidi, si période bi ñu gisee règle. Kon Yàlla fii ñan lay waxal? Seen borom kër yi. Parce que mun nga ñëw bëgg a forcer sa jigéen, sa soxna, ne ko non, vraiment dama soxla sama bopp. Déedéet, Yàlla mu ne bu gisee règle boobaa Yàlla moo araamal, dafa xaram. Parce que boobu yow ku góor ki boo joteeg moom yow mun nga feebar, parce que Yàlla règle bi feebar sobe la ko tuddee, tu jullit warul jege sobe. Loolu moo tax mu ne faatazilu nisaa, na ngeen sori jigéen yi. Sori bi mooy nga génn néeg bi? Déedéet, mooy bul am ak moom lan rapport sexuel, bul joteeg moom si wàllu lal fil mahid. Mais nag Yàlla terew la nga teg ko loxo wala nga fóon ko wala nga raay ko, loolu yëpp terew ko. Lan la tere? Jote bi, jote bi. Nee na wala taqrabuhunna, bu leen jege jigéen yi, comme ni mu teree njaalo, wala taqrabu zina. Fii jigéen bu gis règle dafa ne wala taqrabuhunna, bu leen leen jege, jege jaxasoo, hatta yatuhurna, ba ñu set. Kon Yàlla tere bi da ko yóbbu ba ku jigéen ki set. Set bi nan lay ku jigéen di xamee set na? Mooy mu gis lan? Lu weex, xasatul bayda, wala lan? Déedéet. Wala moom mu jël morso wala coton dugal ko ci payam, génne, bu taqul dara mu ne kon set na. Loolu jigéen bu nekk ku mos a gis règle rek xam na nan lay xamee set na. Kon wala taqrabuhunna, bu leen leen jege jege jaxasoo, xatta yatahurna, ba ñu set, mooy deret bi dagg. Yàlla ne fa iza tataharna, suñu demee nag ba sangu, fii sangu la, tataharna, suñu demee ba sangu. Léegi ku jigéen ki bu sanguwee set na wala setul? Kañ lay sangu? Waaye nag bu kenn wax ne jigéen bu gis règle du sangu, day sangu. Mais bii sangu farata moo tax ñuy wax. Fa iza tataharna, bu ñu sanguwee sangu farata, boobaa yéen góor yi, comme Yàlla moo leen tere woon, léegi tereetu leen. Moo tax mu ne faatuhunna, na ngeen leen dikkee, mooy na ngeen am ak ñoom rapport. Waaye nag fan ngeen di jaar ak ñoom? Min haysu amarakumullah, fi leen Yàlla digal ngeen jaare leen foofu. Ndax booy joteeg moom si nopp bi ngay joteeg moom? Ndax Yàlla wax na góor ak jigéen bu ñuy jote si nopp la ñuy jote, si bët? Waa am na fu ñu war a jote, foofu la Yàlla subhanahu wa taala wax, mooy jigéen fu muy sawee. Waaye doo joteeg moom fu muy génnee lu mu lekk, foofu moom Yàlla da ko tere. Loolu ay ahadis yu bari ñëw na di rëbb kuy def loolu, def loolu. Loolu kon mooy aaya bi ñëw si lii di xayd. Beneen bi nee na an Anas radiyallahu anhu, Anas ibn Malik radiyallahu anhu nee na anna al yahuda, lii di yahudi, kaanu nekkoon nañ Ida xaadatil mar'atu fihim, seen jigéen ñi bu ñu gisoon règle, yahud depuis jamono yonent salaa sallam, seen jigéen yi bu ñu gisoon règle, yahud yi nan lañ doon def? Lam yuwaakiluha, du ñu lekkate ku jigéen ki. Su toggee du ñu lekk, du ñu bokk ak moom ndab. Yahud seen diine ñoom, jigéen bu gis règle su toggee du ñu lekk. Ñoom dañuy wax comme sobe la, ñoom lu jóge ci moom ci wàllu lekk duñ ko def. Walam yujaami'uhunna fil buyut, duñu bokk ak nde jigéen yi aussi néeg. Jigéen bu gis règle ñoom dañ ko doon génnee néeg yi. Ñoom diine bu soxor la ci jigéen bu gis règle, yahudi. Nasaraan yi ñoom, jigéen aussi bu gisoon règle ci ñoom, ñoom it daanuñu woon def ni yahudi doon def, mais ñoom dañ ko doon génnee ñoom it, génne néeg, du ñu jaxasoog moom. Léegi saxaaba yi biñ ñëwee, comme ñoom ñu ngi dëkk ak ay yahud, xam yahud yi seen doom yu jigéen yi bu ñu gisee règle wala seen jabar yi gis règle du ñu lekk ak ñoom. Beneen bi dañ leen di génnee. Saxaaba yi dem ba si yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko laaj, ñoom jullit yi seen soxna yi bu ñu gisee doom wala seen doom yu jigéen yi bu ñu gisee doom wala seen sœur yi bu ñu gisee doom, ñoom nan la ñuy def? Ndax dañuy def ni yahud yi def wala nan la ñuy def? Ban position lañ si war a am? Loolu moo tax mu ne fa saala ashaabu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj annabiya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko, ñun suñu doom yu jigéen yi ak suñu soxna yi ak suñu séer yi bu ñu gisee lii di règle, ñun nan la ñuy def? Avant prophète bi di tontu, Yàlla moom moo tontu. Anas ne fa anzala allahu taala, Yàlla subhanahu wa taala wàccee aaya bi. Kon cause aaya bi, li tax aaya bi wàcc mooy saxaaba yi ñoo ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yahudi seen jigéen yi bu ñu gisee règle si wàllu lekk, ñoom du ñu bokkateeg ñoom lekk. Ñaareel bi, dañ leen di génnee si néeg yeeg kër yi, dañ leen di ber. Xam nga jigéen bu gisee règle nu muy amee xat-xat, nu muy nekkee si ay métit, nga ñëwaat ber ko, doo ko jege, doo wax ak moom, da nga ko jàppee yow da nga am sobe, kooku métitam day dolleeku. Saxaaba yi ñu ñëw poser question bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wàcce aaya ngir tontu ne ko wa yasalunaka anil mahid, saxaaba yi dina ñëw di la laaj atte yu aju si wàll règle. Qul huwa adan, waxal règle sobe la. Boobaa fa'tazilu nisaa fil mahid, na ngeen beru jigéen ñi, beru jaxasoo bu ñu gisee règle. Kon Yàlla lenn rek la tere, mooy relation sexuelle bu mu am, bul jaxasoog moom si lal ba aaya bi jeex. Bi aaya bi wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it mu dolli si aaya bi. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak jëkkër yi, ma ñaam soxna yi, mu ne isna'u kulla shay'in illa nikaaha, rawahu Muslim. Nee na isna'u, def leen, kulla shay'in, lu leen neex ak seen soxna, bëre leen ak seen soxna, fon leen seen soxna, maanaam Bokk leen benn mbàjj, lu leen neex def leen ko, illa lu dul exception bi mooy lan? An nikah, mooy relation sexuelle. Loolu rek moo mënul am. Mais lu la neex mën nga def, na togg ngeen lekk, bokk leen lekk, bëre leen, dem leen plage, ànd leen, lu leen neex def leen. Parce que foofu lu tax ku jigéen ki day bëgg ku ko assister bu gisee règle, surtout koo xam ne moom réglam day métti. Xadis bi ñëw dinañ gis règle léeg-léeg bu ñëwee day métti. Su fekkee daa métti nga koy door a gis, kooku daa bëgg koo xam ne day toog ci wetam di dalal xelam. Loolu moo tax kulla shay mooy noo mun a def rek bokk jigéen ki du sentir ne gis na règle. Léeg-léeg ku góor ki it, su fekkee góoru benn jabar la, moom it léeg-léeg mu soxla boppam, fu muy seddalee mbiru boppam mooy mu foog moom. Loolu yi yonent salaa salaam terew ko mu foog soxnaam, waaye nag lenn rek la ko tere, mooy li Yàlla wax faatazilu nisaa fil mahid, moom mooy an nikaax bi, mooy bul sëy ak moom. Sëy bi foofu dafa xaram. Kon rawahu Muslim, Muslim, imam Muslim génnee na xadis bi ci Sahih Muslim. Numéro xadis bi mooy lan? Waaw, mooy ni boo ubbi woon tey Sahih Muslim, numéro xadis bi moom mooy xadis bi. Beneen bi ci bunt bi nee na wa xabaru saxiixayni, ak xadis bi ñëw ci saxiixayni. Buñ ko waxee mooy lan? Mooy Buxaari ak Muslim. Waaw, boo demee ci Buxaari Muslim, ñoom it xabaar nañ, nettali nañ ne an Aïchata radiyallahu anha qaalat, suñu Aïcha radiyallahu anha nee na xarajnaa, génn nañ. Kan moo génn? Aïcha nee na daa génn ma an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo liyee Aïcha ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Lu leen boole ba ñuy génn? Damay bañ benn jigéen liir lii mu ne ah kon bàyyil maag diw nañ génn ñu ne déedéet. Lan moo boole Aïcha ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ah, borom këram la. Ñoom ñaar jëkkër ak jabar lañ. Kon fii liñ siy jàngee mooy jëkkër ak jabar war nañ di génn di doxantu. Mais léegi xool leen suñu kër yi, ku si yaay yi waxam papa kaay ñu génn, pap de ah léeg-léeg dañuy am problème boobu. Mais lii soxna yi ñooy nettali, yoon salaa salaam daana génn ak ñoom. Ñoom ñaar dañu génnoon ànd. Loolu dara ne aussi, maanaam nga ànd ak sa soxna ngeen doxantu, surtout bu demee ba sonn wala mu nekk jigéen bu wërul day bëgg a doxantu, loolu nga gunge ko, loolu dara ne aussi. Waaw, kon suñu Aysa nee na dañoo génnoon ànd ak yonent bi salaa salaam. Léegi nag mu ngi wax cause génn bi, nee na laa nazkuru illa alxajja, dara taxul ñu génn lu dul aji. Dañoo génn tukki ngir dem aj. Fan la ñuy ajee? Màkka. Waaw, na leer, Màkka la ñuy ajee. Ah waaw, feneen fu nit aje te du Màkka rek, aj boobu du aju lislaam. Waaw, mën na am nag yow nga tuddee ko aj, mais du aju lislaam. Léegi suñu Aysa mooy nettali maanaam tukki boobu, nee na fa lamma jinaa, bi ñu ñëwee, man ak yonent bi salaa salaam ak ñu ñu àndoon, ba yàgg ci benn place bu tudd Sarifa. Sarifa turu place la. Sarifa diggante Màkk la ak Medina. Màkk la gën a jege, diggante mag Màkk 10 kilomètres la.
Mu ngi jege lool beneen côté bi, am na benn tëli bu nekk fa beneen côté bi, foofu la sulxul Xudaybiya amee woon. Si zone boobu it foofu la Abraha, foofu lañ ko mbugalee woon moom ak ay gëléemam wala ñi mu àndaloon. Suñu Aysa nee na bi mu ñëwee ba foofu, lan la bëgg a nettali place boobu, lu tax mu woo place boobu? Nee na bi ma ñëwee foofu tamistu. Lan mooy tamistu? Ma gis règle. Dem waxoon naa ne bokk na si turu règle yi mooy at tamsu. Fii tamistu mooy xittu, mooy ma gis règle. Léegi jigéen bu nekk boo ko laajoon tey fan nga njëkk a gisee règle, war na ko xam, waru ko fàtte. Jigéen bu nekk am na yenn mbir yoo xam ne sa dund su la dalee mënoo ko fàtte, lu dul nga nekk ku sàggan. Suñu yaay sa fàttewul fu mu njëkkee gis règle, si tukki la ko réglam njëkk a dabee. Bi ñëwee ba place bu tudd Sarifa, comme say def général rek, xam nga waa ji mën na laaj suñu yaay sa fan la gisee woon règle. Sarifa la, Sarif place boobu la njëkk a gisee règle. Léegi nag bi mu ko gisee te ñu ngi nekk si tukki, règle bi nan la ko def moom? Moom Aïcha mu ngi nettali, nee na fa daxala alayya nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw si man. Bi mu duggee ñëw si man, mu fekk ma wa ana abki, maa ngi jooy. Kon règle day tax jigéen jooy. Première fois gis na si moom loo xam ne mosu ko gis. Ni mu def, dafa tàmbale di jooy, xamul li. Suñu Aysa nee na may jooy. Jigéen léeg-léeg day gaaw a jooy, ah, naturellement. Fekkee jabar yoon salaa salaam mooy jooy, ñu xam ne kon noonu la. Mu ne may jooy. Fa qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa yubkiiki, lan moo lay jooyloo, looy jooy? Loolu it baax na. Sa soxna it su nekkee say situation, ñëwal nga laaj ko lan la, mais deewal ah wala nga bañ ko faale, loolu góor waru ko def. Parce que kii daa bàyyi kër yi yëpp, bàyyi ay xarit, bàyyi ñëpp, ñëw si yow. Su amee lu ko jaaxal, yow yaa war a njëkk a ñëw ne ko lan la, mbaa du dar mas. Ah, xam ngeen jigéen su nekkee borom këram, bu borom kër gi feebar day jaaxle. Moom léeg-léeg day dem ba jeex tàkk ngir borom këram moo feebar. Mais léeg-léeg nga gis ah contraire bi am, mais ku góor ki day mel ni day gën a entraîné wu sa yu mel noonu. Ah, keneen ki bu amee mbégte, keneen ki daa am war a mbégte, mais keneen ki aussi bu amee tiis, keneen ki aussi da ko war a bokk ak moom. Moo tax fii yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko lan moo lay jooyloo? Suñu Aïcha moom it mu wax ko waxu mag, waxu mag la wax, waxul directement, waxul indirectement, mais indirect waaw maa la waxee. Qultu, suñu Aïcha ne ma tontu yonent sallallahu alayhi wasallam, la wadittu, aka neexoon, wallahi anni lam ahujjal am, aka neexoon, maa ngi giñ si Yàlla, aka neexoon ma bañ a aj si. Xam nga moom yonent sallallahu alayhi wasallam li mu koy laaj ak li mu tontu bokkul. Moom mu ngi jooy, mu ne aka neexoon ma bañ a aj, mu wax lool. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina comprendre kii comme jabaram la, lu tax mu wax ji. Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laallaki nufisti, kon danga am deret bi jigéen buy am doom am. Xam nga démb waxoon naa leen si wàlla turu régal am na bu tudd lan? An nifaas.
Fii gis ngeen damma bi nufisti. Xadis bu si tegu lan la wax? Laallaki nafisti, fi rëdd bi nekk, fi ñu souligné. Xadis bi si tegu, gis ngeen deuxième xadis suuf, laallaki lan? Nafisti. Nafisti fii règle lay wax, mais nufisti moom si wàll maanaam deret boobu di ànd ak ku am doom lay wax. Loolu moo tax ñoom ñaar yëpp benn àtte la. Kon fii yonent salaa salaam da ko laallaki, kon dama comprendre si sa wax yow Aïcha ne nufisti, danga gis deret bi jigéen bi am doom di gis. Fa qultu, ma ne ko naam, waaw. Loolu mooy waral sama jooy, loolu moo tax may jooy. Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: inna zalika, deret boobu, shay'un, dara la, katabahu llahu, Yàlla moo ko dogal. Ñu tudde alqada wal qadar, mooy Yàlla moo ko dogal, moo ko bind, ala banaati Aadam, si bépp jigéenu doomu Aadama. Kon bépp jigéen boo xam ne doomu Aadama nga, doo rab, nit nga, Yàlla subhanahu wa taala dogal na si yow, faratal na si yow, da ngay gis deret. Amul kër bu mu bàyyi. Règle xamul kër. Kër bu jigéen nekk rek, règle dafay dugg. Na nekk jabaru président, na nekk jabaru buur, na nekk jabaru yonent, na nekk jabaru ku baax, jabaru ku bon, na nekk doomu ku baax, na nekk doomu patron. Règle moom, boo nekkee jigéen rek nga mat a gis règle, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dogal na si doomu jigéenu Aadama yi yépp la Yàlla dogal si ñoom dañuy gis règle. Moo xam bari na, moo xam néew na, mais danga koy gis soo ko matee gis. Boobaa nan ngay def? Comme si aj lañ nekk, mu ne fa faali, na nga def maa yafalu, lu muy def alxaaju ñi aji, lépp lu ujaaj yi di def. Nan la ñuy waa ujaaj? Pèlerin, pèlerin, lu ñuy def ñoom ñëpp, yow danga ko def. Gayra an la tatuufi bil bayt, ba mu des wër Kaaba ba. Fu ñu dem demal, lu ñu def defal. Suñu wax labbayk allahumma labbayk, wax labbayk allahumma labbayk, loolu jotewul ak règle. Suñu demee Arafat demal, suñu demee Mina demal, lu ñu def def ko. Lenn rek nga mënul def mooy wër Kaaba ba, parce que Kaaba ba mënoo ko wër xatta tatuhuri, ba nga set. Soo setee ba sangu nga door a mun a wër Kaaba. Kon lii commencé guñu sax, kii nee na heure bi jeex. Kon beneen xadis bi dafay wa fi riwaaya fa daxala, beneen nettali day gën a leeral bale, parce que ñaari mooy ram moo tax ñu indi ñaari xadis yi. Aïcha ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa daxala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ana abki, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ma may jooy. Fa qaala, mu ne maa yubkiiki, lu lay jooyloo? Fa qultu wallahi, maa ngi giñ si Yàlla, la wadidtu anni lam akun xarajtu al-aama, aka neexoon ma bañ a génn at bi ngir aji. Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maalaki, lan lu la dal? Laallaki nafisti, kon da ngaa gis règle. Qultu naam, ma ne waaw. Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne hada shay'un katabahu llahu ala banaati Aadam, lii de mbir la bu Yàlla dogal si doomu jigéenu Aadama yi. Kon képp kuy jigéen rek dalay dal, moo xam yaay nga, moo xam doom. Léeg-léeg nga toog ak sa yaay mu ne du julli, boobaa da ngay comprendre lii lay dal moom moo ko dal. Léeg-léeg sa yéen ñaar ngeen toogoon na mu dalal noo leen. Boobaa bu amee nooy def?
Yonent bi salaa sallam ne ko: fafali ma yafalu lxaaju gayra an la tatuufi bil bayti xatta tatuhuri. Nee na lépp lu ujaaji di def, def ko ba mu des wër Kaaba ba ba nga set. Léegi ñaari mooy lay wax si benn xadis bi. Gis nga nufiisi, nufisti, gis nga nafisti. Nufisti mooy kon da nga gis deretu jigéen buy am doom, mooy nifaas bi. Nafisti moom mooy kon da nga gis règle. Léegi xadis bi am na ay njàngale. Njàngale bu mét bu njëkk mooy jigéen léeg-léeg buy gis règle, règle bi da koy jooyloo ngir ay métit. Léeg-léeg am na jigéen boo xam ne su gisee règle day muuma, du waxati, biir bi day wàññaaru. Am na koo xam ne dafay jooy ngir métit, yaram bi mooy tàng. Am na koo xam ne day dem ba du munati lekk. Am na koo xam ne it day naqari deret, foo ko gis day mer. Am na koo xam ne deret bi suy génn, buy door a génn, day dem ba du normal. Fan lay normal? Mais day jël garab naan ko, fekk naanul comprimé pour lii bi xaw a dal sedd, du mun a tranquille. Am na koo xam ne léeg-léeg day dem sa ba ñu pikiir ko. Loolu moo tax foofu yaram bi di soppeeku, jigéen boobu dafa laaj ñu assister ko, bañ ko dolli métital, bañ ko ber, waaye comprendre ko. Góor yu bare bare bari dañuy am jafe-jafe ak seen soxna période bi mu gisee règle, du ñu comprendre seen soxna. Léeg-léeg nga wax sa soxna ciipatul, yow bul gis ciipatu bi, amaana am situation yi moom dafa nekk ci métit boo xam ne li ngay wax sa déggu ko, waaye dafa jàpp ne yow mii doo nit, parce que day dem ne yow doo nit, man li may dal sentiroo dara lu dul nga ñëw di ma teg pression. Su métit boobu demee ba jeex, moom muy ñëw di loo chéri sama, comme mu yooyu ñuy wax, nga ne waa du kii moom moo ciipatu woon léegi. Soo ko waxee loolu sax day weddi, yenn saa mu wedd non man maa la ciipatu. Waaw, jigéen moo mel noonu. Loolu moo tax kon léeg-léeg mën nañ def yenn action yoo xam ne métitu règle bi léeg-léeg moo leen koy yóbbee. Donte nag loolu du justifier soo gisee règle war nga def, war nga déconner, déedéet, damay wax rek, mais ku góor ki moo war a comprendre. Léeg-léeg it sa moroomu jigéen aussi moo comprendre la. Léeg-léeg nga gis jigéen ne daf ma romb nuyu ma, wala dama ko nuyu mu may fay mel ne ku ma déggul. Amaana moom loolu moo ko dal, teyu ko, boo ko waxoon yaa def li de day weddi. Kon loolu yarkat yi war nañ bàyyi xel jigéen bu mesure su demee ba toll foofu. Borom kër yi war nañ bàyyi xel loolu. Ñun ñi nga xam ne ay morom lañ war nañ di bàyyi xel loolu. Jàngalekat bi, prof bi nekk classe, sa élève ñëw bu jigéen ñëw ne la dama bëgg a génn, wala dama feebar, wala sama yaram mooy métti, bul toog foofu di lijjante lu lay métti ak yu mel noonu, wax ko waa demal, Yàlla na Yàlla safara mu dem. Loolu dañ koy bàyyi xel, ñuy bañ a insister si yooyu, parce que suñu yaay Aïcha radiyallahu anha bi mu ko dalee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ñëw di ko laaj ay question, jox ko solution, ne ko lu gaa yi def rek mën nga def, waaye lii rek nga mënul def ba nga set. Boobaa moom it mu xam ne kon lii lay def, mu continuer li mu mun mu def ko, li mu munul mu xam ne lii moom mënu ko def parce que àndul ak aj bi. Léegi dafa mel ni heure bi jot na, waa ji wax na, xanaa li dese bu ñëwee suba ñu wax ci wàllu norme yi. Norme yi nag moom mooy base Waxtaan yi, norme yi, ku ko comprendre dëgg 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 dina la dimbale si bunt bi di buntu règle. Incha Allah suba mën nañ ko tàmbalee. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu aleykum. Waaw, balaa question bi ma laaj sama question démb bi, nga may ma sama question démb bi moo nekkoon lan? Kan moo gëstu ak lan mooy waral règle, lan mooy cause bi, lu tax jigéen di gis règle? Bii nag vraiment jigéen ñi laa bëggoon ba après góor yi, soo leen d'accordul ngeen ne d'accordul. Suñ la laajee lu tax d'accord, ndax da ngay gis règle, yow it nga assume lu tax d'accord. Waaw, jigéen ñi, lan moo tax règle jigéen di gis règle? Wala da ngeen bëgg góor yi tontal leen? Waaw, c'est bon, non, du seen domaine. Charia tey jigéen ñi lay déglu. Lu tax ma laaj loolu, binduma ko si li boroom xam-xam ñu bari dañ si bind juum. Damay bañ a juum leen, moo tax ma ne nañ ko gëstu ñu ñëpp ñu ñëw. Dinaa leen wax boroom xam yu juum lan la ñuy wax, loolu mooy indi lii. Sama soxna sage-femme la, léeg-léeg dama koy laaj si yu mel noonu, day wax yéen léegi dam leen di laaj. Sama soxna université bii la nekkoon, xam naa ñenn ñi si yéen xëy na dafa bokk see étudiante yu teel a génn quoi. Ma laaj leen ñan lan mooy cause yi. Waaleykum salaam. Ah, nga jox ko, waaw, nee na nga jox ko micro. Li am na si leçon bi la bokk quoi.
Déjà jigéen su waree gis règle am, faaw mu nekk en âge de puberté d'abord. Léegi su loolu weesoo, chaque mois dafa war a gis règle am normalement, te périodique la. Léegi su fekkee règle yooyu noonu benn dañuy libéré, organisme mooy libéré benn ovule. Léegi boobu noonu si période boobu noonu day nekk période de fécondité. Léegi su amee rencontre avec kii spermatozoïde bi, léegi day am grossesse. Sinon ovule boobu noonu mooy
Baye, déglu la.
Ovule boobu mooy nëb mu ànd ak dentelle utérine bi, moom mooy doon premier règle.
Loolu mooy cause. Merci. Kan mooy dolli? Merci. Ah waa, keneen am na ko wax fële. Yii am na solo lool, parce que am na koo xam ne boo ko laajoon lu tax règle day ah xaw ma, man dama ko gis rek mu génn. Luy cause bi mënoo ko expliquer. Ma jox leen lu reelu. Am na benn jigéen, benn góor dafa ñëw ne ko dam laa bëgg soxna. Mu ne man daa sentiroo. Mu ne lu tax? Mu ne non, yow amoo problème, man maa am problème. Lan mooy sa problème? Mu ne non, mënuma ko expliquer. Mooy mbugul rek lu gën a yow. Mu ne bëgguma la, mu jeex tax. Kii daa ne bëgg naa la, nga ne bëgguma la, jeex. Lu tax bëgguma la? Waaw, mais moom dafa ne non, maa am problème pour expliquer lu tax. Waaw, léegi ku gis règle, buñ la waxee lan mooy cause yi, lu tax règle di génn si yow, war nga wax règle lii ñooy cause yi, sabab yi. Waaw, waaw, micro bi.
Comme ni ko waxee.
Waaw.
Bu amee fekkee dañoo am ay ovule yu nekk ci trompe bi.
Ovule mooy lan?
Ay organisme daal jigéen lay nekk.
Waaw.
Léegi.
Du yéen ñëpp xam ngeen, booy yu ndaw yi xam ngeen lu muy wax, xam ngeen ovule. Kii mu ne xamul, xamul moo bi. Ah, mu ne ko xam léegi. Ah boy, no bopp bi capté de. Waaw, duñu Kon yéen mag yi, xam ngeen lan mooy ovule? Waaw.
Ovule benn organisme boo xamante ne jigéen kese lay nekk.
Si ku jigéen ki lay nekk, waaw.
Comme spermatozoïde ci góor kese lay nekk.
Waaw.
Léegi à chaque mois daal, organisme jigéen day fabriquer ay ovule.
Waaw.
Léegi ovule yooyu, comme ñun dañoo am ñaari trompe.
Ñaata lay doon?
Lu bëri lay doon.
Day bari.
Waaw, léegi ñaar mooy dem ci trompe yi, benn si benn trompe, beneen bi beneen trompe yi. Léegi bu fekkee rencontre daa am, maanaam rapport, dafay am formation de spermatozoïde. Spermatozoïde yooyu bu ñu duggee si biir organisme jigéen bi, après léegi fii ovule day mel comme si day capté spermatozoïde bi. Fii trompe yi, ñaari trompe yi, bu nekk dafa war a jël spermatozoïde. Loolu mooy waral comme ça.
Waaw.
Loolu mooy waral comme ça jur di am, maanaam doom. Léegi bu fekkee rencontre amul, amul spermatozoïde, loolu noonu mooy libéré. Léegi bu parce que dafa yàqu, dafa war a jóge, dafa war a renouveler. Léegi su fa nekk, bu fekkee rencontre amul, dafay yàqu, mu wadd, bu waddee loolu mooy nekk maanaam deret bi génn.
Bu yàqoo rek day nekk deret mu génn wadd. Waaw, kon boog du dégg ngeen. Xam naa mënoon naa lii, mais parce que comme temps moo ñu tënk. Kon boo ko doon tënk daal, ëmb bu fomm la. Du xam ngeen ëmb bu fomm mooy bututu njurukaay bi tijjeeku na, di xaar nenu ku góor ki, ndoxu ku góor ki ñëw, ñoom ñaar ñu ànd. Bu ñu àndee doom sosu. Mais léegi xaar na xaar, mais ndox ma mu ñëwul. Léegi na mu mujj dem nekk deret bu génn. Loolu moo tax ma ne jigéen bu demee ba toll gis règle, ba commencé di gis règle, moom mun na wan na lor su fekkee am na borom kër. Mais bu fekkee règle bi génn na, loolu day wane ëmb bu fomm. Munoon na ëmb, mais daa fomm. Lan mooy fomm? Bu raté. Waaw, c'est bon.
Jazakumullahu xayran wa barakallahu fikum, Oustaz, ci leeral yu am solo yi nga xamante ni jot na ko Ci darsu tey.
jox.
Yaakaar naa ni jël nañ note bu baax par rapport ak li fi Oustaz jot a leeral. Kon bu ko defee, dañuy bañ a guddal, ñu daal di jàll ci ñaareelu xaaj bi ci question yi, ñu daal di jël quelques questions. Oustaz, kii dafay laajte, mu ne ni ko xadis bi andee léegi, maanaam ki nga xamante ni dafa gis règle, dina def lépp ci xaj ba mu des tawaaf. Léegi mu ni ndax dinañ nangu ki nga xamante ni moom dafay jël comprimé pour bañ règle bi daal di génn ci jamono xaj bi?
Waaw, léegi comme moo xam piqûre la wala ay pilule, ndax jigéen mën na koo jëfandikoo ngir mu bloquer lii di règle bi? Loolu borom xam mi wax nañ ci. Ñoom nee mën na am ci ay conditions. Bu njëkk bi mooy ku jigéen ki na fekk doom yooyu du ko lor, du lor santeem. Kon loolu daa laaj mu dem ba xool ndax doom yi muy jël wala piqûre bi mu bëgg a jël baax na ci yaramam. Su ko wëree du ko lor, boobaa dagan na. Fan lay xaraamee mooy su fekkee menace la ci santeem, parce que nit ki mën na am feebar yoo xam ne àndul ak doom yooyu. Su ko wëree ne loolu àndul ak moom, bu boobaa mu bàyyi. Loolu nag moo xam ci koor la, moo xam ci aj la, yooyu yëpp condition boobu la. Bu nekkee nag am na borom kër aussi, parce que léeg-léeg ku jigéen mën na naan loo xam ne day provoquer règle bi. Nekkee am na borom kër yi, day tàggu borom kër, parce que mën na def pexe ngir règle boobu ñëw pour lor borom këram. Wala mu ne léegi naa naan pilule yi Pour mu provoquer règle bi ngir ma bañ a woor. Boobaa foofu dañ koy tere parce que koor jaamu Yàlla. Waaye bu nekkee day bloquer règle bi ngir règle di ñëw, foofu liñ ci xool mooy day lor wala du lor. Su fekkee da koy lor, boobaa daganul, la darara wala dirar. Règle fiqh bi mooy ad dararu yuzal, mooy lépp luy lor mukallaf, charia da koy dindi, ad dararu yuzal. Waaye bu nekkee du lor, boobaa li si cosaan mooy dagan. Al aslu fil ashya al ibaha.
Waaw. Ñaareelu laaj bi, ki lay laaj mu ni jamono bi nga xamante ni ku jigéen ki mi ngi, maanaam mi ngi génne deret bu xonq bi nga xamante ni moom lañ waxoon sànq, deret njollet, ndax jamono boobu noonu mën na dem faju ji, ndaxte yenn rapport yi, comme ni ñu ko waxee, yenn rapport sexuel yi mën na andi yenn infection, ndax mën na faju balaa muy def, balaa muy seq ak borom kër?
Waaw, loolu wax nañ ko, maanaam su fekkee damu istixaada la gis, deret bu xonq cur bi du règle, kon boobu si côté lislaam du règle. Waaye si côté moom ak borom këram, lislaam terewu leen ñu am rapport, mais li gën foofu mu dem faju ji, mu dem faju. Mais lislaam terewu ko mu joteeg borom këram su fekkee moom ñoom ñaar aajoo nañ lool. Waaye foofu toujours ku feebar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne tadaawaw, dem leen faju ji. Amul benn jàngoro boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wàccee na ko lu dul wàccee waale na lu koy faj. Ki ko xam xam na ko, ki ko réere réere ko. Kon jullit bi dañ ko sant mu dem faju. Faju nag bu dagan laa moo tax.
Jazakumullahu xayran. Xam naa ci laaj bi lañuy mujjee, mooy kii dafay laaj mooy jamono bi nga xamante ni da ko gisoon, par exemple fekkoon dafa gis règle ci tàkkusaan, ndax mën na fay après julli tisbaar? Bu fekkee dafa set laa bëgg wax, bu fekkee dafa set tàkkusaan, ndax mën na fay tisbaar?
Waaw, wuute boobu dina ñëw si yi tere, maanaam xëy na suba dina ñëw si mbir yi aram si jigéen bu gisee règle, yooyu bokk na si julli. Léegi nag julli bi, ku jigéen par exemple, kañ la set? Dañuy dem ba ñu julli tàkkusaan wala avant timis mu set, ndax kooku day julli tisbaar, ndax day julli tàkkusaan, wala moom timis bi rek lay xaar, wala daa dem ba xaaju guddi mu set, ndax foofu day sangu mu julli timis, julli gee. Loolu wuute bu mag a mag moo am si borom xam bi. Imaamu Shawkaani si Naylul Awtar masala bi yaatal na si, moom daa gis ne daa war a fay julli yooyu. Waaye yenn borom xam yi dañu ne set bi ak julli bi ban moo jiitu, noonu nga koy àttee. Wala règle bi ak julli bi ak li waxtu bi ban moo jiitu. Par exemple, jigéen daa dem ba waxtu tisbaar mu gis règle, kon foofu waxtu bi ak julli bi ban moo jiitu? Waxtu bi. Kon bu boobaa tisbaar war na ko, mais règle ñëw na, julliwul ba règle bi ñëw. Kon su demee ba set, tisbaar boobu da koy fay. Waaye su fekkee daa dem par exemple une heure jot, 13 heures, 13 heures jot rek règle bi ñëw, boobu tisbaar bi si li gën a bari fii si dëkk bi boobu duggagul. Boobaa bu demee ba set, day fay tisbaar wala du ko fay? Lu tax? Parce que boobu julli bi heure am jotagul woon. Inna salata kanat alal muminina kitaaban mawquta, waxtu bi jotagul. Kon foofu dañuy xool léegi kii waxtu bi jot na, dem na ba ay timis di jot mu set, te waxtu tisbaar ak tàkkusaan mu ngi jeex bu jant bi sowee, kon moom mu ngi ci biir waxtu bi. Ndax kooku day fay wala du fay? Léegi boo ko calculer noonu, ñenn ñu du fay parce que moom avant muy set Da waxtu bi da ko fekk si biir règle bi, du fay. Mais foofu man li may conseil jigéen, comme toog nga ay fan yu bari julli woo, ñaari julli nga julli ko moo gën nga génn si wuute bi. Loolu conseil la. Mais nag am na borom yoo xam ne nee na waru ko, du fay. Mais bu fayoon nag day génn si wuute te dañ koy bindal tiyaab. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran ci leeral yu am solo yi nga xamante ni Oustaz jot na ko fee leeral. Kon yaakaar nañ ni comme ni koy faral di waxee, jël nañ note bu baax li ci Oustaz andi ci dars bi. Xam naa dañuy daal di yamale dars fiqh bi tey jii nii ba suba incha Allah. Ñu bàyyi xel benn mbir bi tamit, séminariste yi mooy ñu daal di xaar ba Oustaz daal di génn. Benn bi aussi, léegi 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 dafa am dars bu war a am. Kon ñu ngi may signalé ni séminariste yi dañoo war a toog xaar ba beneen ustaas bi dugg si, ñu daal di woyal li des ci journée bi incha Allah. Kon